Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni kenn rekk la ci jëmmam, di kenn ci melokaanam, di kenn ci ndammeelam, di kenn ci nguuram. Ñu ngi julli di sëlmal ci suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, tey ñu ngi fas yéene waxtaane ci liñ tuddee bisu Tamxarit, muy yawmu Ashura, nga xam ne mi ngi xew ci weer wi ñu tuddee Muharram, muy weeru Tamxarit, muy benn ci weer yi nga xam ne Islam nee na jàmm rek na ci xew, bu leen ci xeex, bu leen ci xuloo, ci weer yooyu la bokk. Su ko defee, suñ xutbay tey kon mi ngi jëm ci Tamxarit. Bis la boo xam ni bu jara bàyyi xel la, ndax lu bari ci bis bi la xew. Yonent Yàlla Muusa, bisu tey bi ci bisu Tamxarit ci la ko Yàlla may ndam. Fekk Firawna bëggoon koo alak, bëggoon koo toroxal. Yàlla subhanahu wa taala jàppale Seydina Muusa, ñu dàqee Seydina Muusa. Yàlla subhanahu wa taala xaral ko géej ga, mu aw fa. Ba mu fa awee, mu def yoon. Firawna topp ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, ba muy génn dex ga rek, ba muy génn géej gi rek, Yàlla subhanahu wa taala jox géej gi ndigal ni ko na ko mëdd rek, géej gi wan na leen ñu lab. Musaa am ndam. Bis bi la xewe woon. Loolu sax moo tax Islam am ci cër. Kon ñun waa Islam, ban relation lañ am ci bis bi ñu tuddee bisu Tamxarit? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw romb ay juif, ay yahud, waxtaan ak ñoom, gis ni dañoo oor. Mu laaj leen ne leen: "Waaw, yéen seen koor gi lan moo ko waral?" Ñu wan ko ne ko day bisu ndam ci ñun, ndax su ñent biñ tuddee Muusa, bis bii la ko Yàlla mayoon ndam ci kanamu noonam Firawna. Moo tax Muusa doon ci sant Yàlla. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala, loolu tax ñu koy Muusa oor ko di ko sante Yàlla. Ñun tam, comme que ñun ñoom xeetam lañ, moo tax ñun tam ñu koy sant la Yàlla ci boobu koor. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni: "Ah, su fekkee loolu la day, kon dinaa ko oor maag ñi ma àndal, ndax gën lañ yeey ci Moussa." Ñu laaj ko: "Ndax lan nga bokk ak Moussa?" Mu ne: "Suma mbokkam yonent la." Mi ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: "Nahnu ahqqu bi Moussa minkum", ñoo leen ci gën a yeey. Phénomène bii nag kon dafa am laaj boo xam ni moom lay jur. Su fekkee nga xam ni cosaanu oor Tamxarit mi ngi jóge woon ci Muusa ak i nitam, maanaam ci juif yi, ñun ñu ñëw di ko oor, ñun jullit ñi, dafa am loo xam ni feeñ na lu ñu jaaxal. Mooy bisu tey bii doo gis benn juif boo xam ne oor na, te nee nañ ci ñoom lañ ko jële, ñoom ñoo ko doon oor. Loolu kon question la boo xam ne jar naa laaj. Su fekkee ñoom koor gi ñoom ñoo ko cosaanoo woon ba noppi di ko oor, ñu ñëw fekk si leen ci di leen oorle ngir sant le yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muusa ndamam ak ñim àndal. Far biñ ñëwee tey gis ni ñoom ooratuñ ko, ooratuñ bis bii. Bis bii tey doo gis benn juif boo xam ne oor na ko. Kon nag dañuy laaj ne: waaw, léegi lan moo waral ñun ñu continuer di oor te ñoom gisatuñ ñoom ñu oor ko? Dafay dellu ci calendrier annuel, ndax ñun suñ calendrier dafa aji ci weer yu ñu tuddee weeru wolof wala weeru tubaab, weeru wolof wala weeru séeréer, nga xam ne xeet bu nekk moomale na ko boppam, muy weeru Yàlla bi nga xam ni moo tax ñuy oor, moo tax ñuy julli, moo tax ñuy tabaski. Ñun ci lañ basé wu toujours. Waaye juif yi ñoom dañoo jël weer woo nga xam ne mooy weeru bi nga xam ne moom la ñu séntu ñun, Jaxase ko ak weer wi nga xam ne moom lañ tuddee jant bi, nga xam ne mooy bi yent Yàlla Insa juddoo. Ñoom ñaari weer yooyu lañ lëkkale, daal di ci former seen calendrier. Seen calendrier annuel mi ngi nekk weer wi nga xamee ni moom la ñu séntu ak jant bi, ñaar yooyu lañ lëkkale, jël seen premier jour ci année bi mu nekk octobre. Ñëpp xam nañ ni jullit ñi seen bis mi ngi commencé ci bi yonent bi gàddaayee di jógee Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara, fa la calendrier jullit war a samp, muy l'hégire. Ñu xam ni bu tubaab bi mi ngi commencé janvier ba noppi jeexee décembre, waaye ñoom juif yi ñoom ñu ngi commencé seen année ci mois d'octobre. Léegi nag lënkale bi ñuy lënkale ñaari façon yi, muy weer bi ak jant bi, nga xam ne léeg-léeg ñuy jël ci Jésus Christ, léeg-léeg ñuy jël ci juddu Jésus Christ, léeg-léeg ñuy jël ci bi nga xam ne ñoom lañ basé wu. Loolu moo waral, macha Allah, rawante bi, moo indi rawante bi. Ndax xam nga ni su fekkee ci côté bu jant bi la, mooy bi ñuy wax 1900, nga xam ne ñu ngi ci 2024 tey, dina am mois de février toujours mi ngi nekk 28 jours, waaye waxtu woo xamee ni diire na 4 ans dafay yokkuwaat benn bis. Loolu la ñuy wax asana al kapsiya ci arab, di ko wax année bissextile, muy benn fan boo xam ne dafay dolleeku chaque 4 ans ci weeru février, au lieu que mu nekk 28, mu nekk 29. Avancement yooyu nag moo yóbbu, moom la juif yi topp ba mu mujj jóge ci maanaam 10 ci weeru tamxarit bi ñu xam ni dem ci octobre. Mi ngoog, moo tax léegi ñun ñi ngi or ci li nga xam ne moo nekkoon cosaan, muy 10 fan ci weeru tamxarit, waaye léegi ñoom ñu ngi koy or ci 10 fan ci weeru octobre, ndax moom mooy seen début d'année actuellement. Loolu moo indi différence bi. Su ko defee ñoom, au lieu que ñuy or ndoo léegi ñun ci weeru tamxarit wi, ñoom dañu xaar ba seen bopp, ba seen année commencé, te mooy octobre, ci fukkeelu fan ba ci la ñuy def ñoom seen tamxarit. Waaye duñ dégg ci ñoom baatu tamxarit wala Ashura, ndax ñoom ñu ngi ko tuddee léegi weeru njëggal. Weeru njëggal lañ ko tuddee. Su ko defee bis boobu nga xam ni ñëw na, moom lañ tuddee bisu njëggal ci ñoom. Octobre bi ñu ngi koy wax Rosh Hashanah. Rosh Hashanah, Rosh Hashanah moo tolloog mois d'octobre. Ñoom léegi ci la ñuy, ci la fa la seen koor gi toxu. Su ko defee suñ demee ba 10 octobre, ñoom ci la ñuy def seen tamxarit. Su ko defee tamxarit googu nag, su ñëwee, ñoom dañ ci interdit lu bëree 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 bëri. Dañ naan su fekkee nga xam ni ñëw na, ñoom bis boobu dañ ci tere ni kenn du ci liggéey ci ñoom, kenn du ci liggéey, waaye kenn du ci taal cin. Xëy na yeneen la ñuy démerder pour lekk ci, waaye dañoo tere pour taal ci cin. Mu ngoog, dañ ciy oor, dañ ciy julli, te dañ ciy tere même bind, c'est-à-dire fête la goo xam ni fête noflaay rek la, cin du tàkk, te dañ ciy oor. Mi ngoog, loolu moo indi différence bi nga xamee ni moo xew suñu diggante ak ñoom ba bokkatuñ di oor, ndax xeluwul ñu ne ñun ñu ngi jëlee tamxarit ci ñoom, koor gi ñu jël ko ci ñoom, te bokkuñ bis, bokkuñ dat. Lii moo ko waral, parce que ñoom fi ñu topp dafay changer, parce que su fekkee nga xam ni ci suñ ko xoolee ci côté jant bi, chaque février dafay chaque 4 ans ci février dafay yokk benn fan, mooy année bissextile. Loolu moo ko yóbbu ci octobre. Ñoom ñu jàpp nag léegi, ñu nag léegi seen année mi ngi commencé ci mois d'octobre, ñun ñu suñ année mi ngi des toujours fa mu doon commencé, muy fi nga xam ne Omar ibn Khattab moo ko yóbbu woon, mooy de l'hégire. Kon loolu mooy li nga xamee ni moo xew ci diggante tamxarit, ci diggante ñun jullit ji ak les juifs. Juifs yi, cosaan li ci juifs yi la woon, waaye ba léegi kenn bàyyiwu ko ci ñu ñaar.
Ñu muy jullit ñi bàyyiwuñ ko, juif yi bàyyiwuñ ko, waaye tur wi moo changé. Ñoom ñu ngi ko tuddee bisu njëggal, ñu ngi ko tuddee leneen, ñun ñu ngi ko tuddee Ashura. Waaye nag liñ basé wu ci juddu yonent Yàlla Insa moo puus ba ñu jël seen calendrier commencé ko octobre. Kon su fekkee nga xam ne ñun waxtaanee nañ kon lu tuuti ci lan moo ñu poussé ba tax ñuy feetu bis bi di ko màggal, moo di yonent bi moo gisoon juif yi daal di koy jël ci ñoom ngir sant Yàlla, far Yàlla subhanahu wa taala def ko mu bokk ci diine islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne or na ko, dina la faral bàkkaaru un an.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.